Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak, mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
17 avril yegsi na, soxna Ayda woote na, sant Serigne Béthio Thioune.
17 avril yegsi na, soxna Ayda woote na, sant Serigne Béthio Thioune.
17 avril yegsi na, soxna Ayda woote na, sant Serigne Béthio Thioune.
17 avril yegsi na, soxna Ayda woote na, sant Serigne Béthio Thioune.
Bés bi bésu mbégte la, bésu cant la ak delloo sulli fi jaloore.
17 avril yegsi na, soxna Ayda woote na, sant Serigne Béthio Thioune.
Jaloore yi jaloore,
Jaloore yaa ko moome,
manoore yi manoore,
manoore yaa ko moome.
Bi àll bi lëndëme, Serigne Béthio yaaxuus jàll jàlle noo.
17 avril yegsi na, soxna Ayda woote na, sant Serigne Béthio Thioune.
Daje bi taset la woon 1946, jamono yi jooro.
17 avril yegsi na, soxna Ayda woote na, sant Serigne Béthio Thioune.
Serigne Saliou jëmoon kër Seex Maajobe ca daaram jooje.
17 avril yegsi na, soxna Ayda woote na, sant Serigne Béthio Thioune.
Serigne Saliou rombu tool ba, Serigne Béthio xam xetam wa, samp gopp ba topp watir way daw.
Moo jur sunu raw.
Serigne Saliou ne ko semba taxawal ngir yërmandem ja, bëti yërmande jam ko xool bilaay.
Moo jur sunu raw.
Mbàkke jox ko rendez-vous ba ngoon ga ca kër Baay Isma la ca xew bilaay yem na àdduna.
Moo jur sunu raw. Bés bi la Serigne Saliou wane kàttanam coobareem mata raw.
Cere wata boor ak ataaya jam ko defal, mag ña yi xëccoo ne Mbàkke yow la ko jox. Cere wata boor ak ataaya jam ko defal, mag ña yi xëccoo ne Mbàkke yow la ko jox. Nganam la keroog la xew fa daawane mbir, ki yàgg na la berit xejjam nga bu wér.
Sëñ Béthio Sëriñ Saaliw may na la, may na la jëmmam jee yaa di man dara desu ca. Teraanga yaa ko moom teraanga, tedd nga yaa ko moom teraanga. Sëñ Béthio Sëriñ Saaliw may na la, may na la jëmmam jee yaa di man dara desu ca. Mbaa Yàlla yaa ko moom teraanga, maxrajan yaa ko moom teraanga, kun fa yakun yaa ko moom teraanga. Sëñ Béthio Sëriñ Saaliw may na la, may na la jëmmam jee yaa di man dara desu ca. Ku bés bi nag di sa mbég yow jógal jaayu waay, 17 avril sunu bés ñun nan ko féete waay. Olof ne kuy wàlli sa kër tëggul waay, sunu kër tëgg na cey 17 avril waay. Ëtt bésu bu dajala cey bi retour waay, namoon naa la sama waay cey bi daje waay. Nañu dalal gan yi te di leen bernde waay, man gan ca la ko neex nanu leen bégal waay. Demal coofeel ba na jàq sa bët li xew waay. Servir yi.
Man xam naa ne nii ma mel sëñ Béthio ma ko def.
Macha Allah.
Te buñ ne sëñ Béthio ne Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou ñu naan liw bi ngelaw la. Moom lépp moo Mbàkke.
Macha Allah.
Moo def sëñ Béthio ni mu ko def. Sëñ Béthio ëlb def ma nii mu ma def. Bésam bii nag di 17 avril, di bés boo xamante ni amul xeej amul seen ak cant la. Te cant gi ni ñu ko sëriñ jàngalee mooy ren bernde, togg ñam yu neex te doy, jël di ko joxe te doo ci am xejj, doo ci am seen. Waaw, di bég tey bégle, jublu ci sant Yàlla ci li nga xam ne moom la la Yàlla defal. Ñun nag li ñu Yàlla defal mooy jëmmi Sëriñ Béthio mii ñu Sëriñ Saliou booleel, ñuy ay ndaw mu defar ñu, defar ñu ba tey jii nit sax di yaakaar ci ñun ak defaru. Ndax nee nañu nag butéel bi la saañ bay xeeñ mu nga ca biir butéel ba. Kon sëñ Béthio ni ñu mel moom moo ñu ko def. Kon ñoo ngi woo ñëpp ci bés bii nga xamante ni mooy 17 avril, di la rencontre au sommet, di bésub Serigne Saliou ak sëñ Béthio seen ndaje ba 17 avril 1947. Tey jii na ñu ngi koy sante fii ci Madinatu Salaam, dëkk bii nga xam ne fii la sëñ Béthio ganee àdduna. Fii ci dëkk bi la sëñ Béthio ganee àdduna. Serigne Saliou ne ko dellul sa dëkk boobee nga samp, mu dellu si fi samp. Serigne Saliou moo ko jox turu Madinatu Salaam, muy Madinatu Salaam. Donc ñoo ngi woo ñëpp ci bés bi, amul xejj amul seen, ñu ànd sant Serigne Saliou. Ñoo ngi woo ñëpp.
Taalibe yi, diggante taalibe yi, gis nañu taalibe yi tey mbég ci contentement, mag ndaw xale, ñëpp a ngi bég, ñëpp a ngi fecc, ñëpp a ngi wone li nga xam ne moom moo di leer gi nekk ci ñoom ndax sa jëmm ji la.
Waaw, sama diggante ak Serigne Saliou, sama diggante ak taalibe yi mooy seen diggante ak sëñ Béthio. Ndax ñu man mi wax ak yéen taalibe laa, ñoom taalibe la, ñun ñëpp a bokk borom muy sëñ Béthio. Serigne Béthio moo ñu boole, ñu ànd, ñuy ay taalibe waaye ñuy ay njaboot, ñuy ay doom. Ñoom lu leen laal laal ma, lu ma laal laal leen. Moo waral ñi ngeen gisee yëf yi nii, maanaam jéggi na mbiru taalibe ak sëriñ, donte maay seenub sëriñ, waaye nag sëñ Béthio moo ñu boole, waaye nag samay doom lañu. Moo tax ngeen gis leen fi mu toll nii, kenn mënu cee taxaw, ku nekk yéen ñi ñëw sax, yéen sax taxaw leen. Waaw, moo tax ku nekk ngi tëb ak a dal, ndax lan sëñ Béthio la ñu bëgg. Man dañ maa bëgg ci sëñ Béthio, ndax man maa ngi ci biir sëñ Béthio. Kon ñoom taalibe lañu, waaye samay doom lañu.
D'accord, mais tabe gi ci soxna si ci lan la bokk? Parce que bu weesuwee li ni mel, chaque ajuma yaa ngi def ay bernde di ko jox li nga xam ne moo di daara ci Mbuur yëpp, parce que yematul Madinatu Salaam, da nga génn Madinatu Salaam, boole ci hôpitaux yi, boole ci prison yi, boole ci daara ji. Li ni mel.
Sëñ Béthio tabe gi ci soxna Aida mooy tabe gi ci sëñ Béthio, te boo ne sëñ Béthio ne Sëriñ Saliou, xolub sëñ Béthio laa yor. Moo tax foo kupp ni fa la yem rek da koy weesu, ndax du man, loolu sëñ Béthio la. Doole ji mooma, jëf ji mooma, cant gi mooma. Ñun nag ay missionnaire lañ.
Waaw, barkeb Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio, soxna Aïda Saliou, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio bi yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax bu fi yàggee rek àdduna jariñu. Barke Serigne Béthio, ndax day borom njariñ. Ñu ngi sant lool tey bés tey bëgg lool ci ndeyu bis yi nga xam ni moom day 17 avril, te sunu sang bi doxee ci nii mu ci doxee, ñuy ay taalubeem. Waaw, mu sagalati ñu, ndax moom kat saa yu jëfee sëñ Béthio jëf. Waaw, ndax moom jëfam moom day jëfi Serigne Saliou Mbacké. Waaw, te nii mu def moom saa yu jógee rek ñun taalibe yi ñu bëgg, taalibe yi ñu sagu. Waaw, ndax kay koo xam ni day ci ñun kenn ci ñun. Waaw, moom day sunu sëriñ, waaye danoo teral ndax dafa mat li mu doon. Waaw, xam ngeen ni lii moom lii sëñ Béthio moo ko mën, te bu ñu moom mii moo tax mu leer ñu ni sëñ Béthio du ko fiy jóg, ndax ay mbiram moom tànki kanam rek. Nam meloon daaw ren ëpp na ko, ndax sëñ Saliou moo ne sëñ Béthio say mbir ak mbirum Sëriñ Touba daal lëkkaloo, li fekk mbirum Sëriñ Touba gi dem say mbir a ngi dem, te ku ko xool gis ko ci soxna Aïda Saliou Thioune. Sant nañu ko, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Teral nañu, bàyyiwul dara. Ñun taalibe mi dañoo yërëm, danoo sagal, danoo yor, dañoo aar, dañoo yiir. Tey suñu xol sedd na xeetu sedd goo xam ni ndax danoo leer ni sëñ Béthio bëgg na, moom day sagub yoon wi. Waaw, ku bëgg lu baax, ku bëgg Sëriñ Touba di nga bëgg soxna Aïda Saliou Thioune.
Seen diggante lan la? Complicité bi ñu gis musuñu ko gis.
Waaw, sunu diggante taalube ak sëriñam, ndax ki nu boole, ki ko def nii mu ko def, ki nga xam ni kat sampam moom ca kaw ca kanam rek. Barke Sëriñ Béthio, kookoo def li mu def boole ñoo moom, ñu gëm ko, yaakaar ko, wóolu ko, doyloo ko, di ko tàllal sunuy loxo. Fi mu ne bu ñu jàqee moom la ñuy xalaat, lu nu bëgg moom lañ koy ñaan te def ñu koy defal. Barke Sëriñ Béthio, kii mooy borom aaj ju faj. Waaw,
Ñu gis lépp li nga xam ne jënd na ko ci bis bi le, kenn mënu ko togg sax ci une semaine, ndax bëri na ba fu bëri yem, waaye li ci gën a neex mooy dafa daal di favoriser li nga xam ne moo di consommation locale.
Waaw, moom day yarkat, mooy yarkat bu mag bi, ndax ñun bi ñu àndeek moom, bi ñu sëriñ bi boolee la ñu yee ci maanaam ñuy soxla yittewoo suñu gàncaxub réew. Waaw, nga xam ni lépp loo xam ne dafay ñoree danoo yar ci nañ koy jëfandikoo. Waaw, moom daal kéemaan la, éducatrice la.
Tarkal, merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, sant nañ ko lool.
Jërëjëfati Serigne Béthio, Soxna Aïda Saliou, dëgg dëgg Serigne Béthio suñu sang bi yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, moom di santaat bu baax suñu sang bi, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaw, moom bisu tey bii nii day bisu cant, day bisu mbégte ci ñun, ndax kat yaa ngi koy wax léegi nii 14 février bi, bu ñu nee Madinatu Salaam ne 14 février, bu ñu nee Madinatu Salaam ne 17 avril. 14 février day bis bi nga xam ne Sëñ Béthio ci la ne Soxna Aïda yaay man maay yow, te bis boobu saa yu jotee ak cant la ci ñun, ndax kat moo ñu teree réer, moo ñu teree sànku, moo yeesal maanaam suñu ànd ak Sëñ Béthio ci jamono jii ñu ne. Loolu moo wane ni Sëñ Béthio jógu fi, du ko fiy jóg, du kuy faatu. Moo ne Soxna Aïda yaay man maay yow, te loolu daa fekk Soxna Aïda lu jiitu loolu Sëñ Béthio sóob ko ci liggéey bi, mu àndee koog ñun noo xam ni daa wane yoon. Ba tey jii bu ñu ñëwee si 17 avril bii nga xam ne mooy bisu Sëñ Béthio, ñu yàgg a gis Sëñ Béthio di ko woote, gis ngeen tànki kanam yi ci feeñ, ndax li xew tey jalaw jalaw gi ngeen gis, mbég mi, euphorie bi ngeen gis nit ñi nekkee ko, daa wane tànki kanam yi, ndax moo wane dëgg-dëgg jëfi Serigne Béthio. Waaw, muy ak mbégte boo xam ne kat am nañ ko, day suñu sëriñ, day suñu sang, day suñu lépp. Ñu yaakaar que tey jii ak ëllëg ñu jëm, te saa yu jëfee kat suñu xol yi set, ndax xam nañu ni lii li mu laaj moom rek ko mën, ndax moo am xolu Sëñ Béthio, moo ko xam ni ñu koy defee, moo xam nan la ko war a defee, te moom moo koy def. Te loolu ak cant la ñuy jural, ndax kat jooyuñu Sëñ Béthio, ñun bokkuñu ci ki naan Sëñ Béthio woon, déedéet, ñun Sëñ Béthio il est toujours présent, te mooy Soxna Aïda Saliou. Loolu la ñu àndee ak moom, te bëgg ko, fonk ko lool, te yaakaar ko, te doyloo ko. Waaw, sagu nañu ci nii mu àndee ak ñun ak nii mu téyee liggéeyu Sëñ Béthio bi. Yaa ngi wax togg àjjuma yi, loolu c'est autre chose. Loolu képp koo xam ne diine ñor na la, l'islam ñor la, war ngaa ne Soxna Aïda jërëjëf. Ndax kat dañuy naan joxe benn tibbum ñam ku ko yittewoo nee na moo gën tabax junniy jàkk, junniy jumaa, te moom mu dëkkee ko chaque semaine, semaine ak semaine dafa jege woo. Ku yor njël sa kër war ngaa xam ni semaine ak semaine daa jege woo, waaye mu ciy tër lim ciy tër ci ay lim, ay nag, ay ginaar, ay xar, boole kook ay dépense, waaye boole kook it maanaam ndugg mi nga xam ni mooy togg loolu.
Nit mën naa am sax maanaam xolu def ko, mën ngaa am alalu def ko, waaye boobaa doo am mbooloo mu la ko defal. Te lii xew fii faaw ngeen di ñëw di ko xool, ndax mbooloo mu ni toll di daje ci biir barab bu toll nii, ay mën a di fi tàkk, ay jaasi di fi jóg, ñuy lewatal ay nag, yooyu yëpp di fi am, te jàmm rek di fi am. Loolu ku ko gis teg ci sa bët, te gis ni jaamu Yàlla yi di sante ci xéewal gi ñu koy xéewaloo, muy dem ci prison yi, di dem ci hôpitaux yi, di dem ci jàkk yi, di dem ci daara yi, fu ne lay dem, ba ci ñiy romb ci yoon bi sax dañuy laaj ci xéewal yi. Nga xam ni loolu ku koy def chaque jour nga koy def, waaye nit mën na koo def benn yoon, ñaari yoon. Boo ko defee benn yoon, ñaari yoon, wàcc nga. Waaye chaque semaine te sa lu ñëw gàccal li woon démb. Fi mu ne nii dem nañu ba li ngay gis nii ñu koy togg, waxuma mbooloo mi de, waaye benn nit, benn taalibe moo koy joxe.
Macha Allah.
Benn taalibe, ñun ni ñuy toll doon ay millions, benn taalibe moo koy sasu joxe ko ci benn semaine.
Mooy joxe lii. D'accord, d'accord,
Beneen semaine beneen taalibe joxe ko, beneen semaine beneen taalibe joxe ko.
d'accord. C'est du jamais vu.
Foofu lañ toll.
Côté kër Soxna Aïda Saliou Thioune, ñu ngi nii ci penc Madinatu Salaam mi, ginnaaw bi ñu wëree fi nga xam ne moom moo di Mbuur, jaar tamit fu nekk, daa dina ñëwaat fii nga xam ne fa la ñu jóge, moom moo di Medinatu Salaam, ci dàq bi ñu doon def, amale woon ko le 8 avril. Soxna si nag moo doon def première essayage. Man essayage laa ko mën a jàppee, ndax lu tax ma ne essayage mooy xam nga ni lii boo ko xoolee xam ni soxna si jëmmalaat na liggéeyub Seex Béthio bi, waaye soxna si jëmmalaat na lu muy préparé ni moom mooy chargé de communication bi. Pape ñëwal.
Mu yëkkati ci ay kàddu.
La production.
Abdoulaye Seck, à vous la parole, jërëjëf.
Barkeb Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou Thioune, sunu sak sunu ndam, dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñoo ngi fii ci Madinatu Salaam tey dëppook mardi 8 avril 2025. Ngeen gis noonu loo bi njëkk ci nag yi ak gëléem yi ak condiment yi yegg si fii ci Madinatu Salaam. Moom sunu sang bi Soxna Aïda Saliou Thioune fas yéenee biralaat cant gi, fas yéenee santaat Serigne Béthio, ndax jugu ci la dëkk, waaye da cee am bis yoo xam ne bu yegsee cant gi dañ koy gën a aj, muy bisug 17 avril bii nga xam ne mooy ndeyu cant yi, ndax moo dëppoog bis bi nga xam ne moom la Serigne Béthio dajeeg Serigne Saliou. Serigne Saliou def li mu def ci Serigne Béthio, Serigne Béthio doxal cant gi, doxal cant gi, doxal cant gi ba bis mu ne Soxna Aïda Saliou bis ni ki tey lépp lu Serigne Saliou defoon ci man def naa ko ci yow. Ne ko Soxna Aïda Saliou yaay gën a gaawle, yaay gën a neexle. Moo tax tey cant googu bu mu yegsee muy cantuk 17 avril mi waral cant yëpp, Soxna Aïda Saliou Thioune fas yéene ci santaat Serigne Béthio. Moo tax àdduna ñu ngi leen koy seeral, jëf jaa ngi nii moo yegsi. Olof nag nee na lu ne fàng kenn du ko jeex. Moo tax yëf yaa ngi nii tey fii ci Madinatu Salaam di mardi 8 avril 2025. Waaye nag na ngeen xam ne lii riir tey yegsi du asakay li jot a yegsi nii. Fi mu ne nag yi camion yaa ngi ci àll bi di daw di ñëw, ñoo ngi riir. Li wér te wóor mooy balaa ngeen di noppi yéenay seeral seen bopp jëf ji. Nag yaa ngi yegsi, gëléem yaa ngi yegsi, bépp xeetu jëfu cofeel boo xam ne daa jëm ci bis mi ngi yegsi. Moom Soxna Aïda Saliou Thioune woote cant gi ren di 17 avril 2025 fii ci Madinatu Salaam. Nar naa neex, nar naa riir, nar naa yëngu, ndax sunu borom moo ko giiñ ne la in shakartum la azidannakum, ku sant ma dolli la. Moo tax ndolleel li saa su ne day gën a fës. Soxna Aïda Saliou Thioune ñi yéemu ci moom naan waa moom ci lan la ne, waa moom lu tax yëfu mi di yokku, danoo bàyyiwul xel waxu sunu borom bi mu ne ku sant ma dolli la. Loolu Yàlla moo ko giiñ assuré ko. Moo tax cant gii mu dëkkee di jëf ndolleen laa ngi nii ngeen jàkkaar lool. Li ci doy waar mooy togg ajuma yaa ngi dox, 17 avril baa ngi dox, màggal gaa ngi dox, gàmmu gaa ngi dox. Fii may wax ak yow nii tembe, taalibe yi nga xam ne matal nañu seen sas yi 17 avril bi, fii may wax ak yow tàmbali nañu jëf jëm ci màggal gi. Ba ci tey jii may wax ak yow am na ñoo xam ne matal nañu seen sas jëm ci màggal gi. Loolu nag ku ko gis da ngay xam ne jëfi Serigne Béthio bi kanam la jëm. Lii Sëñ Béthio ko def ci digg réew mii la ko defee.
Fii la xewee, ñëpp di ci teg seen bët, barki Serigne Touba. Waaw, moo tax ñu ngi sant di ñaan sunu sang bi soxna Aïda Saliou Thioune mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb Serigne Béthio.
Aïda Saliou Thioune mu ànd ko ak ñoo xam ne tey ñoom la ci àndal, ku ci mel ne soxna Bëtër ak soxna Saliou Thioune, soxna Adja Saliou. Alors tey loo ñu mën a wax ci ñaar ñooñu ginnaaw topp gi nga xam ne tey ñoo ngi ci ginnaaw soxna Aïda?
Waaw, soxna Bëtër Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune mi nga wax di ay jàmbaar yi soxna Aïda Saliou. Serigne Béthio jël leen boole leen ak sang bi, ñu gëm soxna Aïda Saliou xeetu gëm goo xam ne loolu dafa tumuranke. Maanaam ñooñu ni ñu bëggee soxna Aïda Saliou da nga koy xool sa yaram di daw. Ñooñu danoo tax ñun kuñ ci xool duñu taxaw, ndax amul guddi, amul bëccëg, amul naaj bu tàng, amul mi ngi taw. Saa boo leen gisee ñu ngi ci liggéeyal Serigne Béthio ànd ak soxna Aïda Saliou Thioune, gëm ko, wóolu ko, doyloo ko, yaakaar ko. Jëf ji bari na ci loo xam ni seenu taxawaay am na ci, dugg na ci, ndax dañuy ay taalibe ànd ak Serigne bi liggéey bi, ànd ak moom jëf ji, muy Daaru Salaam Xelkom yeesal gi, Daaru Salaam kër Serigne Touba yeesal gi. Ñu ngi ci bépp fànn, ñu ngi ci nag yi, ñu ngi ci xar yi, ñu ngi ci ginaar yi, ñu ngi ci gëlëm yi. Waaye nag buffet bi àdduna nga xam ne ñaari buntam yooyu nga lim ñoo jiite liggéey boobu. Moom soxna Aïda Saliou Thioune lépp lu jëm ci wàllu buffet bi ñoom la ko dénk. Te li ci yéeme mooy fépp foo ci dugg te muy commission wala nit di fa intervenir jëm ci cant gi, ay taalibe soxna Aïda Saliou ñoo ci ne. Ba ci li buffet bi mu la tuddal léegi, buñ ci yeggee ci bis bi di nga ci teg say gët. Amu ci benn entreprise boo xam ne day jóge fële ñëw di ci def. Lépp ay taalibeem lañu, maanaam foo laal loo laal taalibe soxna Aïda Saliou nga ciy fekk. Ba ci condiment yi, ba ci bay gi, tey di léegi nga yegg ci kër gi, soble gi nga fay fekk, pombiteer gi, verre yi, taalibe soxna Aïda Saliou yi ñuy wax waa ñaay bi, nga xam ni ñoom Amir Abdou Khoudous ak ñu ñu séqal liggéey bi ñoo ko bay ci seeni tool ci ndigalu soxna Aïda Saliou, ndax moom ci bay dundee lay dox. Waaw, moom dafay dox ci liy jëmal réew mi kanam. Waaw, moo tax liggéey baa ngi noonu. Consommé local mbiram la. Xeetu soble bi nga nar a gis fii na la wóor ni doo ko mës a gis, te fii nga koy gisaat, te ay taalibe soxna Aïda Saliou ñoo koy jëf. Ak domaine boo ci mën a laal noonu la demee. Waaw, ba tax na yëf yi du jeex, du xaaja waaj a jeex. Dam leen di bàyyi rek ngeen dugg ci mbooloo mi. Tey nag day bisu mbég, bisu cant, nu ànd ak nag yi jëwal ci sunu sang bi soxna Aïda Saliou. Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëf Thioune.
Son bi daa ñëw.
Oto bi mooy waaj a waaj quoi. Seetal ko sa nag.
Mais dañ ko jël. Ana Bira, ana Bira, ana Bira.
Batterie téléphone. Yéen a ngi ci Dakar Instant comme ni ma koy defee à chaque fois rek, moo tax ma leen woy leen di abonné suñu ay plateforme. Ginnaaw bi ñu teewloo ñenn ci jëwriñu Cheikh Béthio yi, ñenn ci jëwriñu soxna Adja Saliou Thioune yi, ginnaaw bi ñu taataanee seeni kàddu ci jëfi soxna Aïda Saliou Thioune ji, dégg ngeen tey Medinatu Salaam ñëpp a génn fas yéene fekke dàq gi nga xam ne sëñ Béthio dina ko dàq.
Sëñ Béthio sëñ li, Sëñ Béthio man li, Sëñ Béthio man li. Kii dem na Mali, ñu naan ko meli, nu mu demee ni Sëñ Béthio sëñ li, Sëñ Béthio man li, Sëñ Béthio man li.
Fi bésu mbégte la, bésu cant laak delloo suli fi jaloore. Jaloore yi jaloore, manoore yi manoore. Bi àll bi lëndëme, Sëriñ Béthio yaaxuus yàlla jàlle noo. Daje bi taset la woon 1946, jamonoy cooro. Sëriñ Saaliw jëmoon kër Seex Maajobe ca daaram jooje. Sëriñ Saaliw rombu tool ba, Sëriñ Béthio xam xetam wa, samp gopp ba topp watir way daw. Sëriñ Saaliw ne ko semba taxawal ngir yërmandem ja, bëti yërmande jam ko xool bilaay. Mbàkke jox ko rendez-vous ba ngoon ga ca kër Baay Isma, la ca xew bilaay yem na àdduna.
Ataaya jam ko defal mag ña yi xëccoo ne Mbàkke yow la ko jox. Cere wata boor ak ataaya jam ko defal mag ña yi xëccoo ne Mbàkke yow la ko jox. Nganam la keroog la xew fa daawane mbir ki yàgg na la berit xejjam nga bu wér. Sëñ Béthio Sëriñ Saaliw may na la, may na la jëmmam jee yaa di man dara desu ca. Teraanga yaa ko moom teraanga, tedd nga yaa ko moom teraanga. Sëñ Béthio Sëriñ Saaliw may na la, may na la jëmmam jee yaa di man dara desu ca. Mbaa Yàlla yaa ko moom teraanga, maxrajan yaa ko moom teraanga, kun fa yakun yaa ko moom teraanga. Sëñ Béthio Sëriñ Saaliw may na la, may na la jëmmam jee yaa di man dara desu ca. Ku bés bi nag di sa mbég yow jógal jaayu waay, 17 avril sunu bés ñun nan ko féete waay. Wolof la ne kuy wàlli sa kër tëggul waay, sunu kër tëgg na cey 17 avril waay. Bés bi bésu bu dajala cey bi retour waay, namoon naa la sama waay cey bi daje waay. Nañu dalal gan yi te di leen bernde waay, man gan ca la ko neex nanu leen bégal waay. Demal coofeel ba na jàq sa bët li xew waay, servi libre ga fa am sona ay daaman gan waay. Dalay bernde ba nga bég di la waayal sang be, fi la bët yam suma gis teraanga ji waay. Jamonoy jamono ji jamonoy Sëriñ Saaliw la faw ñëpp texe. Dalay bernde ba nga bég ñu lay waayal sang be, fi la bët yam suma gis teraanga ji waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.